Jëkkër ak jaamu. Ma ne bon, loolu sax warul nekk débat, ndax kenn du jàkkaarloog sa jabar ne ko kaa ñu jaamu Yàlla, wëññeekuwaat ne ko jaamu ma.
Loolu la gars yi di wax de.
Non, gars yi waxuñu ko, Cheikh.
Père, loolu la fi wax léegi.
Non.
Lan?
Non, waxuma père de.
Waxuma lool de.
Gars yi waxuñu ko, c'est-à-dire gis nga, da nga ko wax sànq, yow da nga wax sànq sa biir discours ne ñàkk dégg moo tax nit ñi jaawaatle.
Waxuma lool de.
Loolu mi ngi lay bëgg dal yow.
Ñàkk dégg day yàq dëgg.
Waaw, moom laa wax.
Père moo ko wax léegi.
Mooy jaaw. Non, yow aussi da nga ko confirmer. Da nga ko confirmer.
Jërëjëf.
Dem sax ba joxe exemple ne jëkk jigéen ñi nee nañ lépp looy def te mu neex sa borom kër dagan na.
Ci lu Yàlla gërëm.
Falaa jëm si woon sànq, sànq yeggoo ci woon. Bu ñuy wax loolu, jigéen ñi ñoo koy, il faudrait qu'on appelle les choses par leur nom.
Ci lu Yàlla gërëm.
Loolu jigéen ñi ñoo koy inculquer seen bopp. Jigéen ñi ñoo koy inculquer seen bopp. Loolu góor ñi sàkkalu leen ko. Jigéen mooy teg mees nga ne ko mees araam na. Jigéen mooy teg ay xef, yokk ay xefam, nga ne ko xef araam na.
36 centimètres, c'est au naturel.
Waaw.
Ah, jekk na de.
Waaw. Waaw, non, jekk ak dagan du benn. Yow ci jekk nga toll. Man ci dagan laay wax.
Ah, d'accord. Ah, d'accord.
Ñoom seen bopp ñooy gëstu ne bu ñu kenn rey, lépp looy def pour faire plaisir à ton mari, Yàlla dagan na. Jigéen ñi la. Donc loolu du waxi góor ñi, waxi jigéen ñi la. Bu leen jël aussi lu ngeen jot rek teg ci deru góor ñi.
Waaye jigéen ñi suñu góor ñi suñu jëndee cheveux naturel bi nag.
Ah, 36 centimètres.
Non, suñ ko jëndee, d'accord, am nañ ci part de responsabilité. Mais encore une fois, c'est comme si ma fekk nga toog ma jënd butéelu sàngara libre nga ma ne ma naanu ma. C'est tout. Mën naa jënd butéelu sàngara ñëw indil la. Ah, mon mari, lii lan la? Man la tey daal dama am envie ñu reer ba pare jël naan vin.
Toj kaas yi, toj kaas.
Bu ko neexee nga ne ma non, mon mari, je bois pas. Bon, bref, ma wax ne jaamu ak tarbiya dafa am dénominateur commun. Looloo tax ñu leen di xaw a jaawaatle. Mais ku ne xam na ne Yàlla la ñuy jaamu. Ku ne xam na ko.
Waaw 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 waaw.
Donc loolu mënul nekk débat. Pourquoi? Parce que Yàlla, deux choses fondamentales mooy feeñ ci ay mbiram. Parce que ñaar la Yàlla: ay digle la ak ay tere.
Mooy kenn moo sàkk ñëpp.
Digle la ak tere. Tarbiyu lu ko wute ak digle ak kooku mooy jëkkër ne la toogal nga toog, bàyyil nga bàyyi.
Waaw, lan moo leen wutale? Waaw waaw, yaa ngay jaam, yaa ngi koy di nga jaamu sa
Loolu lañ nuroo. Loolu lañ nuroo. Moo tax ñu leen di xaw a jaawaatle. Mais ku ne xam na ne Yàlla rek la ñuy tarbiyu, n'est-ce pas?
Yàlla. Wallahi
Yàlla rek la ñuy jaam.
Yàlla rek la ñuy jaamu, autant pour moi.
Yàlla mooy kenn. Waaw
Waaw
Mais ñoom ñaar ñëpp dañu bokk dénominateur commun. Jëkkër danaa la bàyyil nga bàyyi, defal nga def, tant que mi ngi nekk lu neex Yàlla.
waaw waaw waaw.
Yàlla ne la Yàlla aussi affaire am yëpp rek c'est des interdits et des obligations. Loolu rek la moo tax ñu bokk dénominateur commun. Loolu moo tax ñu jàpp quelquefois ñuy wax jaamu jaamu jaamu, mais jaamu boobu encore une fois déggin la laaj, ndax kenn moo ko yeyoo. Sànq da nga wax sa biir wax, Cheikh, ne dañuy gis ne nit ñi souvent bu ñuy def, bu ñuy sujjóot, moom mu jàpp ne mu wax ne sujjóot yaram yëpp moo koy def.
waaw waaw waaw. Juróom-ñaari cër.
Bëgg naa ko, bëgg naa bëgg ba j'en doute, j'en doute.
Juróom-ñaari cër
Dama ne sans doute. Xamu tax?
Waaw.
Parce que dafa ci biir juróom-ñaar yooyu ngay wax dafa am rukkoo, am sujjóot.
Waaw.
Sujjóot ñu ngi koy wax néem sa jë laalul suuf.
Parce que am na cër yu juróom-ñaar yëpp la ñu ngi ci suuf.
Ba tey, waaye dama wax ne sa jë bi tegu ci suuf moom la ñuy wax sujjóot, n'est-ce pas?
Waaw.
Maintenant kan moo ko yeyoo, kan moo ko yeyewul, loolu effectivement débat la, ku nekk ak ni nga ko interprété, n'est-ce pas?
Non, loolu Yàlla moo ko dama wax ne buñ ko jaawatle moom ak nuyoo may ma nuyoo la foon sa loxo buñ ko jaawat am na ñoom dañu war ne te du sujjóot. Ma ne sujjóot juróom-ñaari cër a koy def.
Waaw. Ba tey c'est pas le plus important. Ba tey, mais damay dellu si rek encore une fois di wax ne aussi il faut que ñu bañ a amalgamer comme ni ma koy faral di waxee, parce que man de dama toog fii ci plateau ñu invité oustaz, n'est-ce pas? Xëy na ñàkkul am na ci ñu may déglu ñu ne ma dégg ñaari affaire yu fondamental mu jóge ci Yàlla dugg ci biir sëy, muy ñaar, muy ban? Ñu ne Yàlla nee na man rek maa yeyoo sujjóot. Ñu ne waaw. Mu ne su ma ko doon daganal pour beneen jaam di ko defal beneen moroomu jaamam, dama naan jabar na ko defal jëkkër.
Li may wax bu fekkee du dëgg.
Dëgg la.
Merci beaucoup. Loolu dafa foor wax jooju. Yàlla moo wax loolu marta, loolu mbiru Yàlla la su jóot. Mu ne su ma ko doon daganal keneen di ko defal keneen, dama naan na ko jabar defaral jëkkër. Kon jëkkër du fawukaay. Muy benn. Muy benn. Ñaareel bi mooy dama toog ci plateau dégg ñu ne Yàlla jëkkër rek la may, jabar jiitu la bar sàq ñu tëral la, mu gërëm mu ne la tànnal àjjana bu la neex. Am seet déet Cheikh.
Dëgg la.
Gërëmam am na solo de.
Dégguma nga ne.
Dama ne jox ma nopp bu baax bi Cheikh.
Jox ne léew dégg nga waaw.
Dama ne dama toog ci plateau oustaz toog ne Yàlla rek Yàlla jëkkër rek la may.
Waaw. La may.
La may.
Waaw.
Jabar jiitu la.
Waaw.
Sa soxna jiitu la bar sàq.
Waaw.
Ñu tëral ko jullee.
Waaw.
Nga taxaw gërëm ko.
Waaw.
Mu ne ko tànnal àjjana bu la neex.
Waaw, parce que jigéen bu amee ngërëmu jëkkër.
Waxuma parce que de.
Waaw.
Dama ne loolu ma wax wér na wala wérul?
Non, wér na, parce que jigéen bu amee ngërëmu jëkkëram kay mën nañ am ci moom yaakaar.
Merci beaucoup. Waaw, très bien, très bien. Waaw, ki nga xam ne Yàlla li mu fonkee àjjanaam yi ba ku ko jaamuwul mu dig la am lum la dig la safara. Su demee ba di ko valider nit mu taxaw gërëm la mun la tànnal bu la neex, waxatu la jëlal premier étage wala deuxième de, daf ne la tànnal bu la neex. Kon kooku di la valider du fawukaay. Attention.
Léegi la tax ñu wax aljanna mu ngi ci suuf tànku yaay.
Waaw, loolu loolu mi si tànk yaay.
Xam naa pour ñu amagul jëkkër la.
Xam nga dafa am lu ñuy wax des considérations fourre-tout. Des considérations fourre-tout. Àjjana mi ci suufu tànku yaay, c'est valable pour jëkkër, c'est valable pour jabar. Loolu kon maanaam c'est valable pour bépp doom ci kilifaam boobu aadama, kooku ñoo ko bokk def, mooy c'est une considération fourre-tout. Bokkul ak nag jëkkër ji nga xam ne buñ la koy may yow muur la, lépp lu waroon sa papa war sa yaay wàcc na leen, lépp yow la war. Ñu muur jóg mu yóbbu mu sëyi. Yaa ngi may dégg li ma wax? Yàlla wax ci ñaar yii ne loolu bu amee man Yàlla ma validé man.
D'accord.
Donc loolu du waxi ma Sàmba, du waxi ma Demba. May wax ne nga may ma terminer foofu. C'est-à-dire soumission bi mooy déggal bi. Ndax déggal bi mooy Yàlla moo ne, encore une fois du ma sax citer religion, damay wax Yàlla parce que ñun ñëpp ñoo bokk Yàlla. Yàlla moom c'est universel. Yàlla moo wax ne yow jabar boo génnee sa kër borom kër te sa borom kër yëgu ko, jàpp tànk boo dox jàppal ne malaaka ngi lay rëbb. Maanaam tey boo ci dee woon tey balaa ngay dellu sa kër jëkkër safara nga jëm direct, doo escale. Du samay wax,
Li ma wax ngeen bëgg koo teggi nag.
du samay wax de.
Bëgg a teggi.
Kon kooku c'est pas n'importe qui dans la vie d'une femme, n'est-ce pas?
Jigéen di nga topp sa borom kër, di nga ko tarbiyo, di nga ko jaamu.
Ma wax ne c'est vrai, ku ma dégg man ci plateau ci sama constance xam ne am na yoo xam ne ànduma ci yenn façon yi, mooy comme li nga jeexalee sànq.
Di nga ko jaamu. Di nga ko tarbiyo, di nga ko jaamu. Di nga ko jaamu, di nga ko tarbiyo, di nga ko jaamu.
Des fois pros nañ ci ñëwaat, nañu may pros, nañu may Vito mu dugg si.
Ñu may Vito. Waaw, kon bàyyil, waaw, kon Vito du xam nga yow boo ma chauffé sama wàcc du gaaw.
May booy bi mu ñëw. Ñuy jégalu, nañu
Waaw.
Man nag bëggoon naa nga kii ci femme bi, nga ci femme
may Vito mu ñëw. Nañu may Vito mu ñëw.
Ok Vito, waaw.
boobu mu lu.
Kase rythme bu xaw ma lu ma ko kase, waaye EDK bi ak seen Jolof Food gi moom.
Waaw, saf na,
Bés ni ki tey moom
Jolof Chicken.
saf na petit frère, waaw.
maay man maay seen ambassadeur ma
Non, plutôt ay boy disco la ñu ñoom.
Jolof ci kën.
man ak père moom ñooy ambassadeur Jolof Chicken ak waaw dara
Boole ma ci. Waaw, non, saf na, saf na. Ku dee yàgg sa bàmmeel.
Waaw.
Saf na, saf na.
fu mu toll ni moom danaa yeew
Non, honnêtement.
Dafa neex.
damay yeew 6 heures di wax ci borom li waaw li xale yi naan dafa fees.
Non, non, c'est bon, c'est bon. Honnêtement lekk naa lekk façon bii lekk naa ko fu ne, mais c'est bon. Mais bii moom vraiment c'est bon, honnêtement.
Jolof Chicken dafa fees, mu ngi toq.
Di tuuru.
Waaw, c'est vrai.
Mais su ma demee su ma leen nee nu jox ma doon may jox.
Waaw,
Dañ lay jox kay, yow ñëwal
Doon may jox.
ah
yeggaleel.
Ok Vito, vas-y.
mais damay wax père ak tonton Cheikh, sama directeur ak sama papa, boo leen di wax public gu gis-gis dafa jeune, boo leen di jokkalante da ngeen di wax wolof facile pour xale yi xam lan ngeen di wax. Waaw, ma wax ji na daanu daal, na tegu, na oyof.
Na oyo.
May wax ak tamit Prosper.
Dañ koy njar.
Oui.
Prosper, tarbiyu ak jaamu dafa am dénominateur commun, loolu nga wax sànq.
Mooy njar. Déraciné.
Amul dénominateur commun.
Les déracinés.
Ñaari moo yooyu noonu. Parce que Yàlla dafa fiir ci ay mbiram. Yàlla ku fiir la. Ay moowam bu buggul ñu koy tëkkale ak kenn ba ñu naan dafa am dénominateur commun ak lenn. Jaamu kenn moo ko yeyoo ci kaw suuf. Yàlla moo ko yeyoo.
Wax naa loolu.
Jëkkër duñ ko jaamu, wayjur duñ ko jaamu, kilifa duñ ko jaamu, Yàlla la ñuy jaamu.
Ah.
C'est ce que j'ai dit.
Waaw.
Léegi nag wax
Waaw.
On l'écoute, on l'écoute.
mais dénominateur commun gi nga ci jéem a créer laa ne amul dénominateur commun.
Waaw, loolu sa background mën na ko bañ a antan nag quand même.
Waaw, c'est des mots tout à fait différents.
Je te comprends.
Léegi mu am tamit mu am
Nangul naa la loolu.
Soumission ñu tuddee ko tarbiyu. Léegi tarbiyu ak jaamu ak topp. Yàlla dañu koy jaamu. Ab sëriñ dañu koy tarbiyu. Jëkkër dañu koy topp.
Non, non, non.
Lu leer laa la wax Yàlla. Ma ne sama gis-gis la te dama koy
Gis-gisam la, bàyyi ko.
Mala mooy toppee mala.
défendre. Ma ne Yàlla, déglu ma
Mala mooy toppee.
Ah, s'il te plaît.
wax la, déglu ma wax la, Yàlla dañ koy jaamu. Lan moo tax? Parce que moom moo ñu fi teg, moom moo ñu bind ne samay jaam ngeen, kon jaamu ko moo ñu war. Ab sëriñ dañu koy tarbiyu parce que tarbiyu mooy jëlee la fii àggale la ca Yàlla. Kon sëriñ bi dañu koy jaamu pour mu àggale ñu ci Yàlla. Jëkkër ji nag dañu koy topp. Topp gi mooy lan? Mu ne la defal lii, bàyyi lii, lii mooy sama ndigal, lii mooy sama tere. Loolu mooy jëkkër si cëru
Maanaam jëmee la fa gën, jëmee la fa gën,
Sëriñ loolu lay sant.
cëru déedéet, sëriñ du la sant lool.
jëmee la fa gën.
Sëriñ da lay yeggale ca Yàlla.
Waaw, à te 10 ans, à te 10 ans, bàyyi lii, defal lii.
Yegg déedéet, déglu waaye prof, da nga may déglu.
Prof, nañ ko déglu rek mu dem ci idéologie balaa muy jaxasoo, baal jàmm.
Ah non.
Yegg man sama jaxase gi léegi, jaxase gi mënatul yomb de.
Ah, ok, dafa gaawoon jaxasoo de, xaw ma day
Waaw. Yegg ma delluwaat ci trois mots yi wax
Vas-y, vas-y.
waaw.
ko pour mu leer. Ma ne la Prospère, Yàlla dañu koy jaamu. Ab sëriñ dañu koy tarbiyu. Ab jëkkër dañu koy topp. Bu njëkk ba nag, mag ñu njëkk ña, au lieu ñu amoon jëkkër, ñoom sëriñ lañ doon ut. La ñu doon am sëriñ boobu noonu moo leen doon waral ñu naan maam Jaara fanaan loo nañ ko ci sàkket. Ñu naan la maam Astu Jànqa ba gan gi ñëwee gane si maam Abdoulaye Niass, dana ko toogal 3 fan, parce que ngan 3 fan la.
Ñoom Paa Wade wele
Looloo te waral mag ñi di am yenn warluwaay wala yenn tolluwaay ci Yàlla. Mooy tarbiyu gi. Léegi jëkkër yi ñuy am nii nag mooy topp, parce que topp gi mooy bu la sa jëkkër digalee, même bu neexul Yàlla, nga def ko. Koy tarbiyu, bu la digalee lu neexul Yàlla, doo ko ci topp.
Nga ne sa jëkkër.
Ah,
Bu la digalee lu mu la digal,
Waaw.
waaw,
nga def ko, même bu neexul Yàlla.
C'est-à-dire
Mooy takk greffage bi, mooy sol greffage bi.
même su neexul Yàlla nga def.
non, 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 non.
Parce que man gis
Ah, même
Li nga wax c'est grave.
naa fi, déglu,
su neexul Yàlla nga def.
Non, li ngay wax c'est très grave, sama rak.
gis naa fi ñuy muuru, gis naa, déglu ma, gis naa fi ay jigéen yuy muuru,
Bul fontoo de.
Même su neexul Yàlla.
gis naa fi ay jigéen yuy muuru.
Est-ce que
Tonton Cheikh ñëw seen jëkkër ne leen di teggil muuru bi, ngay greffage. Gis naa fi ay jigéen yi nga xam
Waaw.
di defar ba mu baax.
ne ba gis naa fi ay jabaru moodu moodu, seen jëkkër a leen di jëndal xeesal, naan leen xeesal leen.
Waaw.
Est-ce que loolu neex na Yàlla?
Waaw, bëgg ko xees.
Waaw.
Pourtant ñu ngi ko ciy topp. Bu doon tarbiyu la nag, parce que tarbiyu da nga koy topp pour mu jëmee la àjjana, nga dee dem àjjana. Bu la ne xeesalal, doo ko def. Bu la ne soo tegal greffage, doo ko def. Yaa ngi dégg? Di ma demaat tamit ci beneen: ban góor la ñu war a tarbiyu ak lan mooy sëy? Ndax sëy gi, waaw, ban góor la ñu war a
Non, ban góor lañu war a topp?
Mais Prosper, bàyyi ko
tarbiyu wala
Non, mu ngi développé lu am solo.
moom mu wax xalaatam yow tamit, please
Prospère, Prospère,
Déet, déet.
please, s'il te plaît, non, laisse-le parler parce que sànq da laa
Prospère,
Pros, bàyyi ko,
déglu aussi, da laa
Pros
bàyyi ko mu dem, mi ngi si yoon de.
déglu sànq, il faut l'écouter.
Pros Tey dama laa faj, damaa dépassé mbirum tey, damaa dépassé mbirum,
Non, tey niveau bi ngay wax moo kowee.
Waaw, yow ñëwal rek, ñëwal rek, ñëwal rek, bul catu sa bopp, eggaleel rek.
tey damaa dépassé. Waaw,
Ma la koy ñaan, demal rek, demal
Dama dégg mu ne topp.
xoolal tey Prospère, dama dépassé topp gi parce que nee naa la koy topp sa jëkkër lay doon, koy
rek.
Waaw, voilà.
tarbiyu sa sëriñ lay doon.
D'accord na.
Au lieu na xale yi di ut jëkkër, nañ uti sëriñ bu ñu bëggee am warluwaay wala dee dem àjjana. Léegi dafa am sëy, kan mooy sëy ak lan mooy sëy? Léegi nag ndax sëy, ni ko mama Ummi waxee sànq, mooy jëkkër jigéen jee ci ëppale? Man dama naan noono, góor gi moo ëppale warluwaay ci sëy, parce que yow la ñuy wax ne balaa ngay takk jabar, xamal charte yi, xamal lan moo tax nga war a takk jabar, xamal lan moo la warloo ak sa jabar.
Loolu la war loo.
Boo toogee ñu ne la boo xamee loolu yëpp ba noppi, jabar da nga koy dëkkal, da nga koy dëkkoo ba pare da nga koy wodd.
Waaw, mooy warloo gi rek.
Ñu te ñu jëmale loole boor. Léegi nag ñu ne la jabar dañ ko yar, mu juddu am, moo xam at yi mu am, li père doon wax, moo xam mu am 14 ans wala mu am 30 ans wala at bu mu munti am, ñu may la nit aki noppam. Ñu ne la jëlal teg ko sa biir kër nga am si njaboot.
Waaw,
Kooku yow yaa ëpp ji. Man bu doon man, góoray sëy, jigéen ci biir kër dañ ko teg ci biir kër gi.
Dégg naa am na dëkk naar yoo xam ne góor yeey sëy, jigéen ñi dañuy toog ci kër.
Waaye sëy, waaw, sëy déglu déglu ma ne sëy ji góor la war, sëy góor la war.
Mais góor a war a gën a jonge ko jigéen.
Jigéen dañ ko teg ci biir kër gi. Am na nu ñuy demee sax meuble la war a doon, parce que jigéen dañ koy chuchoter, di ko teral, di ko tatagal, di ko di ko di ko di ko takkali or, di ko takkali or muy di parce que jigéen ñi dañoo bëgg or, di leen takkali or, di leen solali yére jesneer yi, di tuuru, di def yëpp, di fees ci biir kër gi bay tox.
Waaw, d'accord, loolu am solo ak su sopp la, waaye nag taxul di kii ba. Waaw, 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 mais taxul ne yaa war a sëy nag, taxul ne yaa war a sëy de, taxul ne yaa war a sëy.
Loolu la ñu teg, loolu la ñu teg, moom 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 mooy kii gi. Léegi nag boo demee ci ab kër, nga dem ci dugg ci biir kër, ñu ne la sa rakki jëkkër a ngi ci biir kër gi, sa yaay jëkkër a ngi ci biir kër gi, sa mbokki jigéen ñi ñu ngi ci biir kër gi.
Góor di sëy.
Léegi yow lan mooy sa sëy gi? Da ngaa war a fóotal rakku jëkkër gi, da ngaa war a yeewu fajar Defal yaay ji ndékki. Da ngaa war a sa jëkkër bu yeewoo, bu yegsee, nga sukk ci suuf bay prier pour jox ko ndox mu naan.
Waaw.
Kan moo la wax prier?
Ma ne sukk bi parce que dama yeggali ay waay Prospère. Prospère tey.
Pourquoi tu exagères?
Continue.
Prosper jannaxe nga de.
Non, non, non,
Prosper da ngaa jannaxe, mais da nga may bàyyi.
Déglu Vito ba mu pare, bàyyi ko ba mu pare.
On n'est pas là pour déglu Vito.
Non mais si, on est là pour l'écouter.
Boo yoree ndox, boo prier mu tuuru.
Et le courage de l'écouter.
Arrête-moi ça.
Et le courage d'écouter.
Mais quand je dis prier, quand je dis prier, c'est prier au sens figuré, à sens figuré, sens propre, toi.
Boo yoree ndox, boo prier mu tuuru.
Ah.
Ndox boo ko yoree, boo prier mu tuuru.
Waaw, mais ma ne boo demee ba boo demee ba, waaw, baax na.
joxe ndox
Day sukk ba nga naan ba pare.
Waaw.
Waaw.
Sukk ba nga naan ba pare.
Waaw, mais loolu sax yar la.
Kan moom jabaram mu prier?
Waaw, loolu sax yar la. Mais loolu yëpp buñ ko tegalee ab jëkkër,
Mënu leen ci dara.
Adduna bi
buñ ko tegalee loolu yëpp, charte yooyu yëpp buñ ko tegalee ab soxna, jabar ci biir kër, ne ko lii de mooy tax nga am doom yu barkeel, lii mooy tax yeneen ak yeneen ak lii mooy tax sa jëkkër gërëm la, ba pare ne ko sa jëkkër da nga koo war a jaamu.
Muy dëgg.
Ay naxe mbaay la.
Ay nax la.
Waaw, ay nax la.
Baax.
Léegi nag ban góor la ñu war a tarbiyu man? Parce que man dama ne jëkkër dañu koy tarbi, ab sëriñ dañ koy tarbiyu. Ban sëriñ la ñu war a tarbiyu? Ki nga xam ne bu xëyee fekk la ci biir sa biir néeg, ne la bébé, nga ne ko naam, mu ne la sa dépense ngi noonu, nga ne la bébé, je vais au travail, génn bay waaj a yegsi si buntu kër gi, woo la, ne la kar téléphone, te fekk mu ngi ci buntu kër gi de. Bébé, nga ne ko naam, mu ne man sax génn gu ma ci kër gi, mais dama laa namm, dem liggéeyi.
Loolu ci
Bébé, ah, déglu.
Ci jonge la bokk.
Déglu, ban góor lañ war a tarbiyu rek, damay wax ci ban góor lañ war a tarbiyu.
Tarbiyu lay décrire.
Waaw, bi góor gi ñu war a tarbiyu.
Mi ngi ci buntu kër gi bañ a am.
Dem ci buntu kër gi, yéeg ci biir otoom.
Dem ba ci buntu kër gi, woo nga fóon.
Xoolal, dugg ci biir otoom, dugg ci biir otoom, dugg ci biir otoom, namm namm jabar ji, jékki-jékki fàtte fàttelu dara sax, wàcc oto bi, ñëw delluwaat ci biir kër gi. Xoolal, ne ko damaa xaw a fàtte sac bi sax.
Père, kii li muy wax nii ci jonge la bokk.
Yaa ma damaa xaw a fàtte sac bi, dóor ko benn biis, ne ko pourtant dama laa namoon rek, waaye fàttewu ma dara. Dem biir bureau, bu demee ba toog biir bureau, ne ko bébé, man de maa ngi toog.